Ñu gën a mën a waxtaan ak nit ñi, gën a am idée ba ëllëg ñu jéem a mën a yegg si fii nii. Kon xam naa mag ñi gën ci def ñaan rek, ñu li may jéem ak ñoom ñu mu sotti. En tout cas ñu ama am njëriñ leen ci dëkk, ñu ama am njëriñ lañ, waaw. Waaw.
Imam la ak mooy moo toogal.
Moo toogal.
Souleymane moo toogal borom dëkk, imam mu.
Ah, ok. It is imam.
Imam.
Of the mosque.
Ah, imam to mosque.
Representative of the chef de village.
Okay.
Souley Loum.
Souley Loum.
Oui. Imam, ah, chef de village bi. Modou Mansour Manka.
Manka.
Modou Mansour Manka.
Mansour
Is the imam.
So,
Ouais.
No, it's
Waaw, nee na bu fekkee am na lu ngeen ciy sànni comme.
We said we welcome. We are very glad to see you here in our village. We are very, very glad, and we say thanks to Lamin, who have the one to carry you in our village.
Korea.
And we thank you, welcome. We think that will travel in the future in a good rides, and we have needs to travel, and we are going to show you all we need to develop our village.
Merci.
My English is no.
C'est bon, c'est bon. Oh, English c'est bon.
We say that we are very happy.
Yeah.
We are very happy to see you here because we need that you have need to head our village and all the village in Senegal. It's what we need. We need to develop our village, and we are, you see, we are young people who very decided to put hands to develop our village. We think that our collaboration will be good and we're going to have growth our village and all the Senegalese village. We thank you happy. We do thank you good welcome, welcome in our village, our nice village, Keur Sountou.
Thank you.
And we think we are very happy to be here.
Okay.
Your choice, you think that we have make a good choice to see our village, Keur Sountou.
Okay.
Thanks. Thanks.
Merci.
Leen gërëm, di rafetlu teewaay bi, di rafetlu seen ñëw gi fii ngeen ñëw teew si. Comme ni nga ko waxee, da nga bëgg dëkk bi, bëgg Sénégalais yi, ñu nit bëgg nañ la. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek mu nangul ñu suñu yéene, Yàlla sottal ko te mu ànd ak jëriñu, ñu bokk ci ñun ñëpp jëriñoo ci saayir ak ci baatin. Loolu rek lañ amoon luñ ci wax. Wasalaam.